Salaamaaleykum mbokk yi, ñoo ngi leen nuyu bu baax, leen ziar, di leen ñaan kuy gan ci page bi nga abonné, bës cloche de notification bi, nga xam ne xibaar bu nu dugal rek yow di nga bokk ci ñu koy njëkk a jot. Ñu door xibaar yi, doore ko ci doomu Uruguay bi di Edinson Cavani, ñu koy dàkkantale ci tur El Matador. Moom nag résilié na contrat bi ko lëkkale woon ak Valence, maanaam contrat boobee dagg nañ ko. Ginnaaw bañ ko daggee nag, Edinson Cavani dem na xaatim contrat ci équipe bu ñu naan Boca Juniors ba 2024. Ginnaaw ba mu defee 16 at ca Europe, 16 ans football na ko ca Europe, Edinson Cavani jël na ndogal delluwaat ca suuf sa nga xam ne moom la juddoo, di continent américain ba, doxal ca club boobee ñu naan Boca Juniors li des ci carrière am, wala sax football fa ci carrière am, muy Edinson Cavani. Ñu jóge ci Edinson Cavani, jël doomu France bi di Ousmane Dembélé. Moom nag démb dafa def match bu rëy ci classico bi doon dox ci diggante Barcelone ak Real Madrid. Classico boobee nag 3-0 la jeexe. Barcelone moo door Real Madrid. Bii bi njëkk am ca match ba, Ousmane Dembélé ko dugal. Bam pare la ko gone gi ñuy wax Fermin Lopez feelu. Ba pare Fermin Lopez moomee moo jox ab bal Ferran Torres, mu dugal ko ci camp yi. Match ba jeexe 3-0. Bi match ba jeexee nag, ki koy tàggat di Xavi Hernandez wax na ci moom, nee na Dembélé bég na fii ci Barcelone. Man xam naa ne Dembélé kontaan na ci Barcelone. Ñi ngi naan Paris da koo bëgg nag, te Dembélé dafa am clause. Paris nag bu fayee clause boobee sax, ci Dembélé lépp aju. Bu bëggee toog ci Barcelone, kenn mënul fexe ba Dembélé jóg ci Barcelone. Kon demuk Dembélé wala tooguk Dembélé ci Barcelone googee mi ngi aju ci moom mii di Ousmane Dembélé. Ñu jóge ci Ousmane Dembélé, jël doomu Argentine bii di Paulo Dybala. Moom nag ma nga ca Rome, contrat am nag ñi ngi koy waaj a yokku ndax waxtaan yi sore na bu baax. Moom nag démb match amical bi nga xam ne Rome doon na ko def, dafa def match bu rëy, dafa dugal ñaari bit. Moom moo tijj match boobee, dugal ñaari bi. Waxtaan yi nag jëm na kanam bu baax ngir Rome yokku contrat ki nga xamante nii mooy Dybala. Kon fan yii di ñëw, bum leen bett bu ngeen déggee ñu ne AS Roma officialisé na yokku contrat gu Paulo Dybala. Ñu jóge ci Paulo Dybala, jël doomu France bi di Alexis Saint-Maximin. Moom nag officiel na jamono ji joueur Al Ahli la. Loolee nag ba mu amee yàgg na lool, waaye dañ ko officialisé wutoon. Jamono ji ñuy wax ak yéen tembe nag, Al Ahli moo moom joueur bi di Alexis Saint-Maximin, ginnaaw ba mu jëndee Roberto Firmino, ñu ne déeta waaye mu dolli ci Riyad Mahrez. Jamono ji nag moom teg na ci Alexis Saint-Maximin. Attaquant boobee nag dina dis gann ci équipe Arabie Saoudite yi, muy Roberto Firmino, Alexis Saint-Maximin ak Riyad Mahrez. Rasmus Højlund day dem, kenn mënu koo téye, day dem. Gone gi waa Manchester United ñoo doon waxtaan. Ginnaaw waxtaan yu yàgg seen digg ak Atalanta Bergame bi nga xam ne fa la gone gi nekkoon, juboo nañ ci lépp, muy Manchester United ak Atlanta. Jamono ji ñuy wax ak yéen, gone gi nag moom ba mu juboo ak Manchester United yàgg na lool. Li desoon mooy diggante Manchester United ak club bi nga xam ne ci la gone gi nekkoon di Atalanta Bergame. Juboo nañ nag ci 70 millions d'euros. Loolee la Manchester United di joxe ngir mën a am gone gi nga xam ne dafa mën lool li muy def, di Rasmus Højlund. Gone gi nag bu demee dana xaatim ca Manchester United contrat bu 5 at. Lii moom officiel na. Doomu Mali bii di Al Bilal Touré dem na ca Atalanta bu Bergame, ginnaaw bi nga xamante ni seen gone gi di Jérémie Boga jóge na foofee ca Atlanta dem ca club bu ñu naan Nice ca Ligue 1 ba di championnat bu France. Waa Atalanta Bergame bàyyeekuwuñ, waaye dañoo dem ca championnat bu Espagne, club bu ñu naan Almeria, fekk fa doomu Mali bi man loolu li muy def di Al Bilal Touré, ñu yóbbu ko ca Italie, xaatimal ko contrat. Kon bu saison bi tijjee rek, Al Bilal Touré di doomu Mali dana doxal ca Atlanta bu Bergame. Luis El Pistolero Suarez moom la ñuy jël. Doomu Uruguay bi di Luis Suarez El Pistolero waxtaan na ak Grêmio. Contrat bi dafa waroon a dem ba 2024, waaye décembre 2023 Luis Suarez juboo na ak équipe bi nekk ca Brésil di Grêmio. Bu décembre ñu dagg contrat bi. Bu ko defee nag Luis Suarez mën a dem ca Inter de Miami, fekk fa doomu ndeyam ji di Lionel Messi, ñoom Busquets ak ki nga xamante ni mooy Jordi Alba, ñi nga xam ne officiel nañ dem nañ ca Inter Miami. Te Inter Miami kat dañoo teg ay bët doomu Uruguay bii di Luis Suarez. Bis bu loolee yembee bañ egg ci décembre 2023, bu contrat am jeexee, buñ ko daggee, Luis Suarez mën a dem ca ñoom Messi, ànd ak ñoom daal doxal. Jóge ci doomu Uruguay bi, jël doomu Pays-Bas bi di Van de Beek. Moom nag équipe bu ñuy wax Real Sociedad ci Espagne ñoo ko bëgg, ginnaaw bi nga xamee ne Ajax def na en 2019 mbir yu doy waar, tëral ngan di club yoo xamante ni kenn yaakaaru ko woon. Seen équipe boobee nag ñu bëri dañu faa jóge, ñoom De Ligt di capitaine ba, ñu ci mel ne ñoom Frenkie de Jong. Van de Beek mii ca ña fa jóge woon la ànd, waaye ba léegi nag mënta dëggal boppam, imposé ca club bañ naan Manchester United. Lenn tegu ko nag lu dul ay blessures yu bëri. Moom mee nag noppi na ngir jóge ca club bee di Manchester United. Real Sociedad nag ñi ngi koy piisi gët.
Bis bu lépp yembee, bu Real Sociedad juboo ak ki nga xam ne mooy Manchester United, doomu Pays-Bas bi di Donny van de Beek moom noppi na ngir jóge ca club boobee di Manchester United. Ñu jóge ci Donny van de Beek jël doomu Espagne bii di Arnau Tenas, troisième gardien wu Barcelone ba woon, jóge na ca Barcelone ginnaaw ba nga xamee ne dafa libre de tout contrat, benn contrat téyetu ko fa, dem na rejoindre Paris Saint-Germain. Moom nag ki nga xam ne moo ko bëgg mooy coach su Paris bu bees bii di Luis Enrique, ndax gone gi dafa man lool balle au pied. Loolee bokk na ca la tax mu jóge ca Barcelone dem ca Paris, xaatim fa contrat ba 2026, muy Arnau Tenas di doomi Espagne. Kii moom waa Monaco ñoo ko bëgg, muy Mohamed Salisu. Waxtaan bi nag jëm na kanam bu baax ngir gone gi nga xam ne ma nga ca Southampton, jóge foofee dem ca Ligue 1 ba di champion bu France, doxal championnat bu France. Gone gi nag gone gu mën la muy def la, waaye Southampton xam ngeen ne dafa wàcc dem ca championship ba. Loolee bokk na ci li tax gone gi bëgg faa jóge, te Monaco nag ñi ngi koy yootu seenub loxo ngir xëcc ko mu dem fële ca championnat bu France di Ligue 1 ba daal di doxal foofee. Jóge ci Mohamed Salisu dem ci doomu Uruguay bi di Diego Godin. Moom nag bàyyi na football ginnaaw ba nga xamee ne def na taarix ci football, capitaine wu Uruguay ba woon, def jaar ci Atlético Madrid, bind fa taarix, def jaloore yu rëy a rëy. Moom mii di doomu Uruguay di Diego Godin xamle na ci jëmmi boppam ne bàyyi na football, tekki na godaas, bàyyee football bi ak xale yi. Ñu jóge ci Godin jël doomu Colombie bi di James Rodriguez. Moom nag ginnaaw ba mu fubalee ca Europe, def fa jaloore yu rëy rëy, rawatina ca Real de Madrid, James Rodriguez jóge na foofee ca Europe dem ci championnat bu Brésil, équipe bi ñuy wax Sao Paulo. Fa la James Rodriguez xaatim contrat ginnaaw ba nga xamee ne football na 10 club yoo xamante ni benn bokk ceeg sa moroom dëkk. Maanaam James Rodriguez football na ci 10 dëkk yu bokkut. Moom mee nag génn na Europe di James Rodriguez, bind na taarix nag, waaye Sao Paulo continuer fa eggale fa li des ci taarixam, continuer di bind taarix, muy James Rodriguez di doomi Colombie bu mën football lool. Ki tee nelaw Inter léegi Inter jot ca, bu ko neex bu ko defee mu mën a nelaw ba yandoor, muy gone gi di Samardzic. Léegi Inter jot ci, ndax waxtaan yi sori na lool ci diggante Inter ak Cagliari ga nga xamante ni ca la gone ga nekk. Gone gi nag moom ba mu paree ci diggam ak Inter yàgg na lool, ndax moom bëggul lu dul dem ci Inter de Milan googee football. Bleu et noir yi nag, ñi nga xam ne ñoo di waa Inter de Milan, léegi ñu juboo rek
ak équipe bi nga xamante ni ca la gone gi nekk, ndax mbir yi mi ngi avancé bu baax a baax.
Ñu jóge ci Samardzic jël doomu Sénégal bi di Iliman Ndiaye, dem ca Olympique de Marseille. C'est inéluctable, lu mën a tuta ñàkk la, te lu mënta ñàkk nag faw mu am. Doomu Sénégal bi di Iliman Ndiaye pare na jóge ca Sheffield dem ca Olympique de Marseille. Moom nag juboo na ak Olympique de Marseille ci lépp. Olympique de Marseille juboo na ak Sheffield ga nga xamante ni fa la gone gi nekkoon. Kon gone gi bu yeexee ba yéex, bu du tey jii, suba dinañ ko gis fa nga xam ne mooy ca Olympique de Marseille, mu dem xaatim contrat physical bi, doog a xaatim contrat, daal di contrat bu 5 at nag lay xaatim foofu, ànd ak mbokkam mii di Ismaïla Sarr ak doomu Gabon bii di Pierre-Emerick Aubameyang, ñu doxal ca Vélodrome.